Mbokk internet yi, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn waay moo ko fi jottali. Waa ji nee na Yàlla dafa def moom en 2021 dafa xamanteeg benn xale bu jigéen. Nee na bi mu xamanteeg xale bu jigéen bi, nee na dafa fekk xale bu jigéen bi sëy ba tas, am benn doom. Nee na ba xale bu jigéen bi sëyee ba tas, am benn doom, nee na xale bu jigéen bi nekk ci ay difficulté. Nee na jamono yooyu nag, mbokku internet di, xale bu jigéen bi difficulté yu metti la nekkoon. Kenn faalewu ko, kenn wegu ko, kenn sax lijjantiwu ko. Ndax yéena ma gën a xam Sénégal, boo nekkee ci ay jafe-jafe, raar na ay nit yu lay considéré, di la taxawu, di la jàppale. Nee na ci noonu Yàlla suñu boroom dogal moom mu xamanteeg xale bu jigéen bi. Bi mu xamanteeg xale bu jigéen bi, nee na ñu commencé di échanger, di waxtaan. Nee na bi mu commencé di échanger ak xale bu jigéen bi, di waxtaan ak moom, nee na ba mu yàgg mbëggeel dox digganteem ak xale bu jigéen bi. Malgré xale bu jigéen baa ngi woon ci difficulté yu metti, mais nee na Yàlla nattu ko mu bëgg xale bu jigéen bi. Nee na, mbokku internet yi, ba mu ko bëggee tombeek moom waa ji mi ngi bitim réew. Nee na muy waxtaan ak xale bu jigéen bi, di waxtaan ak moom. Nee na ba xale bu jigéen bi dem ba miin ko, ba ñame ko. Nee na après ci la ko xale bu jigéen bi expliquer situation bi mu dund ci première sëyam beeg benn doom bim ci am ak difficulté yam ci am ba daa di tas. Nee na bi ko xale bu jigéen bi expliquer loolu, nee na moom tamit mu daan ne xale bu jigéen bi: "Ah, àddina amul solo, dinaa la taxaw, incha Allah, dinaa la jàppale parce que man dama laa bëgg." Nee na après moo xale bu jigéen bi ñu entamé relation. Nee na ñuy génn. Nee na, mbokku internet yi, bi mu commencé di génn ak xale bu jigéen bi, mu yërëm ko lool, surtout ni mu nekkee xale, yor benn doom ba pare tas, nekk ci ay jafe-jafe. Nee na yërmande dox digganteem ak xale bu jigéen bi. Nee na mu koy yónnee xaalis, di ko jàppale. Xale bu jigéen bi, nee na iPhone 13 la ko njëkk a jëndal, après mu jëndal ko iPhone 15. Nee na daal taxawu xale bu jigéen bi. Nee na ba mu yàgg mu ne xale bu jigéen bi: "Pourtant de soo nekkee foofu Sénégal di galéré, mun ngaa jéem a xool nooy def ba daa di tukki." Nee na mu jàppale xale bu jigéen bi ci xel ak xalaat. Xale bu jigéen bi dugg génn, mu taxawu ko, moom tamit jàppale ko ci dooleem ak xalaatam ak yépp. Nee na ba xale bu jigéen bi daal di tukki. Nee na ba xale bu jigéen bi tukkee, ñoom ñaar ñu bokk benn ville bu ñu nekk. Nee na mu jëlal xale bu jigéen bi appartement, vu que marié guñu, mu ko koy fayal. Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Sama doom ji aussi dafa war a dugg école." Nee na mu daal di jox xale bu jigéen bi mu inscrire doom ji. Nee na doom ji fi muy jàngee école privée la, dañuy fay. Nee na mu daal di jël année scolaire bi, 9 mois yi ñuy jàng école yépp, nee na mu jël ko fay ko ci benn bloc, maanaam deful chaque fin du mois rek mu yónnee xale bu jigéen bi mu fayal doom ji. Déedéet, da ko dafa fay année scolaire bi yépp, nga xam ne xale bi fi mu ne waa école ba ñoo ko ameel, waaye ameelul école ba. Nee na di toppatoo xale bi. Nee na ñoom ñaar nag, ginnaaw ba nga xamee ne nekk nañu bitim réew, xale bu jigéen bi mu jàppale ko, xale bu jigéen bi di liggéey, waaye moom mooy fayal xale bu jigéen bi location am foofu ca bitim réew. Daanaka dundam ak yépp moo ko yoreel ak école xale bi. Nee na mu comporté week xale bi comme si que moom mooy propre baayu xale bi. Lépp lu xale bi soxla rek, nee na xale bu jigéen bi da koy woo rek ne ko: "Xale bi de lii ak lii rek." Nee na du ci teg baat, mu daal di yëkkati, daal di koy fajal soxna si. Ma ne ko: "Ah, loolu neex na de ci Yàlla." Nee na ñoom ñaar seen relation dema dema dem ba parent wu xale bu jigéen bi jot ci. Nee na papay xale bu jigéen bi nag nekkal la ko nit ku baax. Papay xale bu jigéen bi gën koo motiver, mu gën a téye xale bu jigéen bi ak fukki loxo. Nee na mu dema dem ba découvrir ne xale bu jigéen bi seen waa kër fii ci Sénégal dañoo loué benn appartement tamit, appartement bi 100 000 francs la ñuy fay. Nee na mujj gi mu ne xale bu jigéen bi: "Ah, loolu de metti na, sa waa kër tamit Sénégal dañoo loué." Nee na mujj gi muy jàpp ci location xale bi. Nee na mujj gi xale bu jigéen bi présenté ko ay mbokkam yépp, ay frère am ak i sœuram. Nee na képp ku ci am problème rek, dangay woo xale bu jigéen bi ne ko: "Waxal ma sa waa ji, dama am problème mu sàngam, na ma dimbali." Nee na bu ko defee, bu ko xale bu jigéen bi waxee, mu daal di jël yónnee kooku. Nee na mu dem ba am ak ñoom ñëpp affinité boobu, ku ci am soxla ci waa kër xale bu jigéen bi rek, dalay daa di yónnee xaalis. Nee na bi ñu dawalee dawal ba am peut-être 3 ans de relation, nee na mu ne xale bu jigéen bi: "Ah, man de dama laa bëgg a takk. Waaw, ndax dëgg fa Yàlla yàgg nañu.
Ñu ngi bëgg a yàgg te xam naa sa jikko te it doy nga ma. Nee na xale bu jigéen bi ne ko dëgg la, mais vu que danga ma inscrit woon may def formation, may ma tuuti ma eggale formation bi ba pare ñu doog a sëy. Nee na mu daal di dawal compréhension, mu bàyyi xale bu jigéen bi di def formation. Nee na xale bu jigéen bi bu waree ñëw Sénégal vacances, xale bu jigéen bi moom lay wax na ko daggal billet. Te nee na xale bu jigéen bi mi ngi liggéey de, waaye da koy wax ne daggal ma billet. Nee na moom xoolul li xale bu jigéen bi di am, moom moo koy daggal billet aller retour, xale bu jigéen bi ñëw Sénégal def vacances am ba pare dem. Nee na parfois ñoom ñaar ñëpp ñu ñëwandoo vacances Sénégal. Bu ñu ñëwee parfois moom xale bu góor bi nee na yenn saa yi vacances am mooy njëkk a jeex mu ñibbi bàyyi fa xale bu jigéen bi, wala xale bu jigéen bi vacances am njëkk a jeex, xale bu jigéen bi ñibbi bàyyi ko fa. Mais nee na n'empêche que après kenn ku ci ne sa vacance bu jeexee nga ñibbil sa bopp. Nee na waaye billet aller retour xale bu jigéen bi moo ko géré. Nee na su ñëwee Sénégal fekkante fekk xale bu jigéen bi, ñoom ñaar ñu ñëwandoo vacances, nee na du xool benn jigéen. Jigéen bu ko bëgg a xool sax day daw, ndax nee na xelam ak xalaatam yépp ci xale bu jigéen bi la ko def, bëggu ko torop te Yàlla rek tax. Nee na mujj gi xale bu jigéen bi changé, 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 nekkaat beneen nit. Xam nga rek li ñuy wax, xaalis doxul jàmm. Xale bu jigéen bi changé, nekkaat ku am xaalis. Nee na mujj gi seen waa koñ ñi ko doon xeeba ka bedd yépp, ba mu amee jafe-jafe ca sëyam ba, ñëpp commencé waat di ko côtoyer, ndax moom waa ji taxawu bi mu taxawu xale bu jigéen bi. Nee na parfois bitim réew bi mu nekk ay jigéen abordé ko fa pour bëgg mu sëy ak ñoom, waaye nee na moom day bañ, juste parce que xelam ak xalaatam ci xale bu jigéen bi la nekk. Nee na am na ku ko musa wax waxi sëy, nee na moom waa ji ci boppam dane kooku déedéet, man bëgguma tas yaakaaru nit, ndax dafa am ku ma nekkal bu yàgg ba léegi sax mi ngi fii bitim réew, man ak moom sorewuñu, loolu duma ko def. Nee na lépp rek ngir sàmm kóllëre digganteem ak xale bu jigéen bi. Nee na am ci boo xam ne xale bu jigéen bi dafa ñëw Sénégal yàgg fi torop. Nee na après xale bu jigéen bi woo ko ne ko man de sama yaay dafa feebar. Nee na xale bu jigéen bi ne ko sama yaay dafa hospitalisé. Nee na muy yónnee xale bu jigéen bi, daanaka yónnee na ko 100 000 francs pour hospitalisation yaayam bi. Nee na noonu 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 xale bu jigéen bi nekk Sénégal, lu ne xale bu jigéen bi encaissé ko. Nee na pour dire vrai, xale bu jigéen bi li muy liggéey kenn xamul fu muy dugg, ndax xale bu jigéen bi defu si dara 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 lu ñu mën a wax ne mi ngi bitim réew lii la siy def. Xale bu jigéen bi même bu ñëwee Sénégal sax fekk moom ñëwul, moom la xale bu jigéen bi di wooni ko yónnee ma lii, defal ma lii, sama doom ji lii, suñu waa kër lii. Suy ñëw mooy dagg billet. Nee na kon xale bu jigéen bi li muy liggéey fan la koy dugal? Waaye moom yooyu yëpp xoolu ko, ndax bëgg na ko rek, lépp lu ko xale bu jigéen bi wax da koy def. Nee na bi mu ko jàppalee ci ordonnance yaayam, di ko jàppale, di ko jàppale, ba Yàlla suñu boroom dogal yaayu xale bu jigéen bi mujjee gaañu. Nee na bi yaayu xale bu jigéen bi gaañoo, nee na xale bu jigéen bi woo ko ne ko ah, sama yaay de mujjee naa noppaliku. Nee na xale bu jigéen bi tegal ko ci ni ko vu que man damay tukki ko ñëw, dama bëggoon a jënd nag, ndax su ma jëndul nag day mel ni sama tukki bi amul njëriñ. Nee na mbokku internet di moom moo yónnee xale bu jigéen bi xaalis ne ko jëndal nag nga def ko ci sa dëju yaay, bu ko defee ñu xam ne sa tukki bi am na njëriñ. Nee na xale bu jigéen bi jënd nag, après ñu jàpp bisu sarax si. Nee na biñ jàppee bisu sarax si, moom waa ji mu ne dafa dagg billet aller retour ñëw fekk si sarax si. Nee na bi mu ñëwee fekk si sarax si dëju yaayu xale bu jigéen bi ba dëj bi paase, nee na nag mu daane xale bu jigéen bi bu dee dëgg rek a neex Yàlla, man ak yow 2021 la ñu commencé génn ba 2026, yàgg na torop sax. Waa 2021 ba 2026, 5 ans wala 6 ans, relation bi yàgg na, te dama bëgg a denc soxna, su ma sañoon nag nga ñëw man ak yow ñu daal di sëy. Mbokku internet yi, xale bu jigéen bi newaat ko may ma tuuti, pareeguma waat pour sëy. Nee na muy ñaari reprise yu mu demandé xale bu jigéen bi mariage, xale bu jigéen bi rejeté naan pareeguma, may ma tuuti. Nee na nag mu commencé jaaxle ci boppam, ndax jigéen nga daan génnal at mu commencé naan la am nañu un an booy takk takkal, waaye yow jigéen boo xamante ne 2021 ba 2026 demandé nga ko fi mariage ñaari yoon, mu naan la ay xaaral tuuti, sëyaguma. Nee na loolu nag commencé di ko def kaa, te moom léppi xale bu jigéen bi moo ko yor, ba ci papay xale bu jigéen bi. Nee na papay xale bu jigéen bi nag dafa baax torop torop moom waa ji. Nee na ba tax na am na yenn yu bari du ko mën a def ndax rus ki nga xamante ne moo di papay xale bu jigéen bi. Nga ne ko waa baax na cay.
Nee na nag bi mu ñëwee si dëju yaayu xale bu jigéen bi, moo ko jox mu jënd nag, dagg billet ñëw. Te xam nga ne bu ñëwee, yu sew sewaan yi amaat si dëj bi yëpp, xale bu jigéen bi moom lay encaissé. Nee na ba mu demandé xale bu jigéen bi mariage encore, xale bu jigéen bi ne waat ko xaaral. Nee na mu daal di dagg biyem ñibbi. Nee na xale bu jigéen bi tamit toog ba dëju yaayam bi passé, xale bu jigéen bi moom it jël vol ñibbisi. Nee na ñoom ñaar ñu bokk benn dëkk bu ñu nekk, sorewuñu ay appartement, mooy fayal xale bu jigéen bi appartement wam. Nee na léegi, mbokku internet yi, xale bu jigéen bi, ça fait un mois mi ngi nii, suy woo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi du jël. Su ko envoyé audio, xale bu jigéen bi day vu audio bi noppi. Su insisté insisté ba xale bu jigéen bi jël ko, nee na xale bu jigéen bi naan ko: "Waaw, dama jàpp, dama concentré wu ci formation bi, dama jàpp." Nangootu la wax ak moom. Te nee na mi ngi gis xale bu jigéen bi di posté ci ay page am ci réseaux sociaux yi, maanaam comme seen page yooyu ñuy am rek di statut WhatsApp, TikTok nga dugal ay vidéo, Facebook sax nga dugal ay vidéo. Nee na yooyu yëpp mi ngi gis xale bu jigéen bi di ko def. Te nee na bu waxee xale bu jigéen bi: "Lu tax suma la woowee doo jël?" Nee na xale bu jigéen bi naan ko: "Dama jàpp ak fii la xari jaar, fii la nagi bëttee." Nee na nag mu commencé jaaxle trop. Ndax lu tax mu commencé jaaxle? Mbëggeel du ko ëpp doole ci xale bu jigéen bi. Nee na depuis bi ko xale bu jigéen bi commencé minimiser ak léegi, toog na ay fan yoo xam ne liggéeyiwul ndax xol bu naqari. Ndax lan? Bëgg gi mu bëgg xale bu jigéen bi, jàppale ko ba mu ñëw bitim réew, lépp seen waa kër mu di ko yor. Léegi suy woo xale bu jigéen bi, un mois ngi nii bi ko xale bu jigéen bi wane ginnaaw, nangootul di wax ak moom lu dul di poster ay vidéo muy gis, di estati ay estatem. Su ko nee waxal ak man, xale bu jigéen bi ni ko: "Man dama jàpp." Nee na loolu nag du ko nëbb, affecté na liggéeyam torop ndax mbëggeel. Toogoon na ay fan mënul sax dem concentré wu ci liggéey ndax jaaxle ak déception bi nga xam ne moom la ko xale bu jigéen bi bëgg a def nii. Nee na nag loolu tax na mu indi ko émission nettali, mbokku internet yi, pour ngeen jàppale ko ci solution. Su doon yéen la, nan ngeen ni jëlee situation bi, réglé ko te coow du jib? Beneen bi, nee na xale bu jigéen bi su xoolee boppam démb, xool boppam tey, daray àdduna waru ko woon a jaral xale bu jigéen bi di ko trahir, ndax moom dafa fekk xale bu jigéen bi kenn du wax ak moom, xale bu jigéen bi kenn amul ak moom affaire, ñépp a ko beddi. Te nee na bi muy xam xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi neexut a xool ndax coono. Nee na tey mu dindi ko ci coono boobu yëpp, ba xale bu jigéen bi léegi bu seetoo xolam sedd. Waa koñ bi ñu ko beddi woon ñëpp di ko wek, bu ñëwee Sénégal ñëpp di ko daw, diw di ñëw ci moom, diw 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 diw. Tey xale bu jigéen bi commencé yëg boppam, moom mi nga xamante ne moo ko fekkoon ci lëndëm, indi ko ci leer. Xale bu jigéen bi commencé di minimiser ay appelam ak naan ko dama jàpp ak dama lii. Mu ne nag da koy indi émission nettali pour ngeen jàppale ko ci solution. Yéen internautes yi, su doon yéen la, nan ngeen di def, mbokku internautes yi? Ma ne ko ca cey balaa internet yi di ñëw, sëñ bi takkil jabar. Man de loolu laa lay conseillé. Après internet di ñëw ak seen bos. Takkil jabar 2021 ba 2026, ba jamonoy baax sax jigéen moo daan wax góor relation bi dafa yàgg, jigéen carrière am dafa gàtt, takkal. Léegi yow mii ku góor ki yaa ko topp 2021, nga fekk ko ci lëndëm, indi ko ci leer, jàppale ko ba mu tukki, jëlal ko appartement di ko fayal, di ko jàppale ci njàngu doomam, di ko defal lépp. Yaayam feebar nga jënd ordonnance, yaayam gaañu nga jox ko njëgu nag, te moom mi ngi liggéey, mi ngi bitim réew ci yow di liggéey, nga ko yoral ko léppam. Mu naan la ay may ma tuuti. Ba nga ko njëkkee demande mariage, mu ne la may ma tuuti, te boobu jàppale nga ko ba mu tukki, boobu nga waroon a bàyyi te nga dem xooli keneen. Xëy na tukki bi destin wam la, il a fallu ko mu tukki, te Yàlla ci sa loxo la ko jaaralee. Loolu sax bu ko réccu, amul benn problème. Loolu bu ko réccu, danga ko doon def ngir jàppale ko, jàppale nga ko. Tey jekku na, commencé na la di la woon ay tànki bukki, ay papaam laa ci rusak. Ndax papaam aussi bu fekkoon ne baax gi ngay wax mi ngi ci moom, papaam dina na ko ne diw kii mi ngi lay jàppale boobu ba léegi, sa sëy bu njëkk ba xam nga ne amoo ca woon lii, kii fekk na la ci lëndëm, indi na la ci leer, sëyal ak moom. Boo mënul sëyal ak moom nga bàyyi ko. Waaye lu mu baax baax, convaincreul doomam pour mu sëy ak yow malgré li nga leen jàppale. Kon su sama xel gàttee, utiliser kaay lañ lay doyee, te nit bul nangu ñu lay utiliser.
Li nga ko jot a defal nag, defal nga ko ko ba pare, le coup est déjà parti. May ko ko te Yàlla tax te nga bàyyi ko, nga dem wuti sa beneen moroomam. Ñi la topp naan dañ laa bëgg, nga leeni rejeté ndax moom, ak di ñëw Sénégal, jigéen bu la xool nga bañ ndax moom, te moom bëggu la. Lu ma leer ba leer, duma ci am bàkkaar. Xale bu jigéen bi mi ngi ci beneen relation, tourné na sa page bu yàgg, soutenir nga ko ba fi mu ne nii amatul lu muy perte. Soo bàyyi woon fay appartement bi sax, mun na koo fayal boppam, parce que des années mi ngi liggéey, te li muy liggéey defu ca dara. Jekku na, jekku na fi mu ne, moo tax mu commencé di ignorer say appel. Gor nag du toog ci ndab ba ñuy wiccax loxoom, déedéet. Su ma gisee nga commencé indi tuuti changement, maa la doon defal, defaloo ma, ma téye sama yëf, téye sama appel te wuti leneen. Le reste nag nga bàyyi Yàlla mi nga xam ne mooy le meilleur juge, dina leen àtte, le temps dina la jox raison. Parce que nag li Olof Njaay wax rek kay dëgg: ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ waaye du yow. Doomu aadama yi nag kenn xamul lu ñu bëgg. Yow yaa ngi amoon première sëy, lu ma leer ba leer ne sa jëkkër jooju toroxal na la toroxal guddi ak bëccëg. Lu tax nga tas ñibbisi, koo jéggi ndoxam doo ko naan, ba waa koñ bi kenn faalewu la. Kii fekk la ci situation yooyu, yëkkati la, nga wor ko. Lii mooy doomu aadama yi. Ñi leeni toroxal ñooñu lañu wekk. Kii nga xam ne tey jàppale na ko ba jàppale ko mu tukki, ana lan moo waratee mën a fees bëtam mu mën a sëyal kii te Yàlla rek tax? Mais gis nga léegi nag, lii mooy indi ñenn góor ñi nga xamante ne seen xel dafa gàtt, ñu ne jigéen jarta yërëm, parce que boo ko yërëmee su jekkoo won la ginnaaw. Tandis que ñenn ñi ne ah garaawul, jigéen jarul topp ndax ñun góor ñoo leen tane. Waaye seeni xeetu comportement day tax ñu yàkkal ñi nga xam ne sax bëgg nañoo sëy te Yàlla rek tax. Moo tax des fois nga dégg góor gu ne maa ngi bitim réew di liggéey, waaye ba àddina jeex sama jabar duma ko mësa daggal biye mu ñëw fii, ba àddina jeex duma mësa indi jigéen bitim réew, parce que boo leen indee bitim réew dañ lay wor. Am na ci ñoo xam ne seeni jabar ñu ngi bitim réew, waaye nanguwuñu seen jabar génn teg tànk ci biti dem liggéey, parce que xalaat nañ ne bu demee liggéey da leeni wor ndax yenn comportement yi. Waaye sëñ bi daal, su doon may yow, waaw, nga daw depuis ba ngay ami tànk. Li nga ko jot a defal nag amul problème, alalu àddina moom yaa ko mën a am, mënu laa am. Mais comme moom tànki wor la la gis, nga teel a bàyyi. Kanta mbëggeel bi nga bësanteeg sa xol, c'est vrai, bëggeel dafa metti, yow du yow yaa koy contrôler, mais il suffit que nga bësanteeg sa xol rek, Yàlla baax na, Yàlla dina def nga fàtte ko léegi ba gis keneen ku ñëw feral say rongoñ. Man daal sama conseil lool la. Internautes yi ci des aussi, bu ngeen amee leneen lu ngeen ko ci yokkal, ngeen yokkal ko ci mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu. Tey nag waa niveau 1 laay nuyu. Waa niveau 1, ku ci mel ni Phoenix, Aliou Sarr, Fatoumata Jabaate, Mamadou Dia, Soxna Dieng, Dalla Jaguraga, Murtala Dieng, Maane Mamadou Lamine, Pape Lay, Ngom Jaara, Diine Kebe, Sow Mawdo, Ñamaan Seck, Xaadim Lo, Sala Jum, Birane Jawka, Papa ST, Gora Thiaw, Modou Ñing, Boti Jaune Afro Shop, station Limbourg, Ndey Ramatulaay Ngom, Ibrahima Diallo, Amadou Touray, Jatu Badiane, Eugénie Diawo, Ndey Fata Ndiaye, Jili Jong, Nafi Camara, Mariama Diaw Fay, be Lebugi, Ibu Touré, Musu Yahuba Jaata Savane, Fatou Diouf, Jaabi Dukuray, FTM Samax, Boubacar Mbaw, Maguette Kane ak Pape Demba Kanté. Mbokku internet di, ñi ñooy waa niveau 1. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di, bu ngeen amee lu ngeen conseil waaji aussi, ngeen daal di ko ci yokkal bu baax a baax, ndax nag di financer koo xam ne jigéen moom boo ko commencé financer di ko demande mariage, mu naan la xaaral rek, teela la teg say lenge te xooli leneen, amul sax ma dem te ñëw. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DGC Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer.
Ak suñu kaasu kafe.